Nimboro do Badar Afrika, Sénégal, Casamance, musuka fuket dinga keba. Ujo, nkali ye komba dunu ji jantanam je be ka sanken. Waaw, katu ko wate rindi de, wate rindi lale wani. Ma ne la fu mu toll ni ma ko, duwaanu Sénégal la ñuy wax. Waaw, Sénégal tampi kolo foten i ko, waaw, Sénégal ñoo gën a gën a gën a sonn laa lay wax ni i ko mu, waaw, ndool bi fi nekk, wo bata man rajulano tan kolo fote way. None wa, dara man sewul laa lay wax ni, waaw, dara jakut laa lay wax ni, no way, no way. Ndaxte wo fu mu toll ni ma ko, mu ñi métti laa lay wax ni, Allahu akbar. Ma ne la bientôt Tabaski laa lay wax ni, i ko mu, waaw, waaw. Ma ne la problème mouton am na ci. Allahu akbar. Sa jël la fanana, day métti de, day métti de. Wante woo nu muy gën a gën a métti, ñu nekk sous-région yi ñooy gën a sonn nag. Waaw, waaw. Ndaxte Casamance fi, mbe pour yaaje sa problème moo ko la fote. Kon dina métti laa lay wax ni. Ma ne la dem naa na ujo fu mu toll ni ma ko, Le Quotidien ko Covid 19, troisième vague a sotal de, a sotal de. Am na ñu nekk di ñàkk seen bakkan wàllum Covid 19 bi laa lay wax di i ko mu, waaw, waaw. Ma ne la fu mu toll ni ma ko, Organisation mondiale de la santé ñoo ñuy waxtaan de, waaw, waaw. I ko moo bee booloo doon benn njën ci pikiir bi laa lay wax, waaw. Nañu mën a jël vaccin ndax feebar bu dem yoonam laa lay wax, waaw, waaw. Yolo fa de, i kale vaccin ta dindi a keba. Allahu akbar. Ma ne la dem naa na ujo fu mu toll ni ma ko, Assemblée nationale bu Sénégal laa lay wax, waaw. Ñoo ñuy toog di waxtaan bu baax a baax. Yoo de ay wule, yoo de ay wule. Ma ne la l'arrivée de Karim Wade, ñi koy coow foofu noonu de, ak Khalifa Sall, nu ñu leen di intégré ci biir laa lay wax di i ko mu. Ma ne la di nga élection ren, dina neex de, dina neex de, dina neex de. Ma ne la fu mu toll ni ma ko, élection locale yi la ñuy gën a cukkulu cakal angum mi xool. Waaw, ndaxte fu mu toll ni ma ko, ku foote rek nga daal di jox ko nga bëgg a way. Allahu akbar. Ma ne la fu mu toll ni ma ko, ay tee, ay jaba, ay diya. Ma ne la Malamba, lu ma dégg moom a yéemu laa lay wax. Waaw, ndaxte woo Covid 19, mu ngi ci duwaanu Sénégal fii, mu ñuy faat ay doomu adama. Ma ne Macky Sall moom mu ñuy campagne de. Waaw, waaw, mu ñuy campagne, mu ñuy def ay rassemblement laa lay wax ni la ji lay da daaw. Nko mbortal de, uja duwaanu Dakar laa lay, waaw, Kër Masar fu mu toll di moo kay ma sibo biye i ko mu, waaw, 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 waaw. Ndaxte ay faux billets yu bëri lañ fa tey laa lay wax di i ko mum feng la ji lay la laawo. Ma ne la 274 milliards yoo xamante ne faux billet la, faux billet, faux billet, i ko mum feŋ ko di kaati balo. He, alma be sonal way. Ma ne la gis nga Malamba, nu ñu munte defar, defar, defar faux billet, faux billet ba ko di kaati balo bi, ndaxte pont Émile Badiane bi, ñu fàttewuñu ko de. Ren moom kay, ak yeneen at, bricolage bugguñu ko de, bugguñu bricolage, nañ ko defar de. Konkorondong, kes, kes, kes.